أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ñu ngi leen di baalu àq, di ñaan suñu Boroom jéggal ñu te musal ñu ci seytaane. Sunu xutba tey, insha Allahu, dañ koy jëmale ci responsabilité yi nga xam ne dafa war citoyen bu nekk mu doxal ko ci biir askan bi. Kenn ku ci nekk la war nga koy doxale ci askan wi nga nekk, ngir askan wi am jàmm, yow it nga am jàmm ci seen biir. Boo leen dajeeg seen boroom, suñu boroom boole leen yërëm leen. Loolu mooy dund koo xam ne dund bu tey lay doon. Muy ay poñ yu bari nag yoo xam ne war na kenn ku ci nekk nga koy bàyyi xel ngir nga dundeek moom ci société bi nga nekk. Bokk na ci te Alxuraan indi ko fu bari ci ay aaya, lépp loo xam ne nit gis na ko muy tilimal askan wi wala mu nar a jur fitna, lam ca man na ko ca def ci digle ak tere. Bu dee looy digle la ngir ñu def ko, nanga ko def. Bu dee looy tere la ngir ñu bàyyi ko, nanga ko gaaw tere. Sunu Boroom dafa wax ci Alxuraan li tax xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci xeet yépp. Ku ne xam na ne xeet yi bari nañu lool, ñu tàmbalee ci xeet bi Yàlla njëkk a wàcce ba mu sàkkee àdduna, Seydina Adama, Seydina Nuux, Seydina Idris, ba ni ngay ñëwee ci Seydina Isa. Ñooñu ñëpp ay xeet lañu yu bari te wuute. Waaye xeet yi fi mujj nag ba mooy bi àdduna di tukki, xeet boobu moo fi nekk, te mooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën ci xeet yooyu yëpp. Sunu Boroom nee na li tax ñu gën, ñoom day dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Loolu rek moo tax xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci xeet. Ab safaan buñ ko gisee dañuy gaaw tere ko, fuñ gisee lu baax gaaw digle ko. Ba demee ci Alxuraan, Seydina Luqmaan ba mu doon dénk doomam ja, bokkoon na ca lam ko dénkoon gannaaw bu mu ko dénkee ngay saxal julli waxtu wu nekk, lam ca teg mooy loo man ci digle lu baax na ko def, loo man ci tere ab safaan na ko def. Waaye itam wasbir ala ma asabak. Waaye ci biir pénc mi nga nekk itam, luñ la teg ci ay lor ak i coono na nga ko muñ. Loolu bokk na ci liy yéwénal pénc mi nga nekk. Li tax Alxuraan di tudd fu bari al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, te mooy digle lu baax ak tere ab safaan. Lu baax ci aw pénc, digle lu baax moo ko fa baaxal. Lu yàqu ci pénc, gis ab safaan noppi ca moo ko yàq. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, képp ku gis ci yéen ab safaan na ko soppi ci loxo. Loolu nag état moo ko man, ndax moo am doole ji toll noonu. État rek moo man aw safaan ñu koy def ci pénc mu dindi ko ci loxo. Nee na nag boo ko mënta dindi ci sa loxo, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, kon na nga ko dénoncé ñëpp yëg ko, na nga wax ca kaw lii nu gis ci pénc bi baaxul ci pénc mi, luy deltul gannaaw pénc bi. Bu dee nag réew mi nga nekk xat na, mënoo ko dindi ci sa loxo, mënoo koo wax ci sa làmmiñ, sallallahu alayhi wa sallam nee na kon nanga ko mettit lu ci sa xol ba Yàlla xam ne li nga gis ci penc mi mënoo ci dara, liñ ca man rek mooy mettit lu ko ci sa xol, te yaa ngi koy mettit lu ci sa xol. Waaye Yonent bi da caa tegoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag loolu nag mooy doyuwaay ba gën a suufe, ndax la nga mettit lu ci sa xol moom yaa Yàlla rek yéen a koy xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax ci xadiis ne fexe ba kenn jub ci say kàddu, fexe ba nga wax nit ki lu baax mu nekk ca. Yonent bi nee na moo gën àddina ak li ci biiram, àddina ak li ci biiram. Bu dundoon ci àddina ay junni junni at, mënoo liggéey lu tollook fexe ba gindi kenn nit ci sa kàddu. La in lam yahdiyanna Allahu bika rajulan wahidan xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Waaye bokk na ci li tax sunu Boroom daan alak sabab xeet yi jiitu woon, aw xeet woo xam ne Yàlla day jékki-jékki rek Taw ay doj yu bàyyi ko safara ci seen kaw, ñëpp dee. Wala suñu borom jekki-jekki rek wëlbati suuf, ña nekkoon ci kaw suuf si ñëpp dugg ci biir suuf. Wala suñu borom nattoo leen ak taw boo xam ne du am yemukaay, ndox ma day bëri bëri ba ñëpp dañuy làpp ca biir ndox ma. Loolu lépp am na fi ci ay xeet, Yàlla nattoo leen ko. Kon loolu weesoo gut, waaye li taxoon suñu borom nee na ci Alxuraan, ñooñu dañ daan gis lu baax duñ ko digle, duñ xettal nit ñi ñu nekk ñu def ko. Dañ daan gis ab safaan duñ ko tere. Moo taxoon suñu borom daan leen alage noonu. Lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisani Daawuda wa Isa bni Maryam, ba aaya ba jeex fi mu naan kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kaanu yafaluun. Kon bokk na ci kenn ku ci nekk sa responsabilité citoyen bu nekk ci biir société bi, foo gisee ab safaan gaawal wax ca lañ ca man, foo gisee lu baax it gaawal digle ko lañ ca man. Réew mi bari na ay yëngu-yëngu, waaye buñ taxaw woon foofa, ku war a wax wax ak doywaay ba nga toll waxe noonee, kon jafe-jafe yu bari du am ci réew mi. Te ak mbon bu tasaaroo cim réew day màgg, ni garab di màgge ak mbon noonu lay màgge. Ndax nit Yàlla ko bind ci toppandoo, rawatina nit ku ñuul, moom dafa gaaw a toppandoo, ak mbon noonu lay lawe. Kon bokk na ci, waaye bokk na ci liy defar ab pénc, kenn ku ci nekk lañ la dénk, lañ la wóor ba teg ko ci sa loxo nga jiite ko, nanga ko sàmm noo ko mën a sàmmee, nanga ko sàmm, te xam ne danga dajeeg sa borom mu laaj la responsabilité yi ñu la joxoon, ndomba tànk yuñ la fal, lum manti doon, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam député la, moo xam directeur la, moo xam boroom kër la, moo xam imam bi jiite ci jumaa ja, koo mën a doon ëllëg loolu lépp suñu borom dana taxaw ak yow ci benn bërëb, yow rek yaa moom ak suñu borom ni mu ragloo, mu lay laaj lañ la joxoon nga koy jiite, nan nga ko jiite. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma staraahu xafiza dalika am dayya xatta yasalu rajulu an ahli baytihi. Kon yow président wala yow ministre bi wala yow fu mu mën a doon, ndax lañ la jox nga koy jiite, sa bopp nga ca nekkal ak say mbokk, wala dañ caa nekkal population bépp, ni ko Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz daan defee. Ab président la woon, waaye dinañ génn di dox ay tànkam di xool kan moo am problème ngir mu lijjanti ko. Bis génn na ba yàgg, ab président buy dox ci tànkam yaakaar naa doo ko gisaat, wala kon lu néew. Génn na bis dox ba yàgg gis benn xayma, ay xale nekk ci biir xayma yi di jooy. Mu taxaw fëgg seen waajur bu jigéen wa nekkoon ci biir xayma, fay ko mu dugg. Mu laaj ko ne ko xale yi lan la ñuy jooy? Mu ne ko ñii day seen papa dafa faatu, man lañ desal te amuñu luñ dunde, moo tax buñ jooyee rek damay jël cin li teg ko ci kaw taal bi di leen nax bañ yaakaar ne damay togg, te fekk na togguma dara. Bañ nelaw, buñ nelawee ma daal di tegg cin li. Mu ne ko waaw, ana ki leen jiite, lu tax demoo ci moom? Mu ne ko damaa xam ne bu ma demee du ma ko gis, te fekk na moom mi taxaw di wax ak moom moo leen jiite. Mu ne ko man nii maa leen jiite, ñu mel ne yéen rek lay wër ngir àq ji ma am ak yéen, bu ëllëgee yawmal xiyaam sunu borom du ma ko laaj. Seydina Omar ibn Abdul Aziz daan na wax naan fii ma nekk, dëkk bu mu mën a doon ci réew mi ma yilif, aw fas sax bu fa faqastaloo daan, danaa ci am gàcce lool, ndax ëllëg responsabilité bi sunu borom dana ma ko laaj. Daal di jël soxna soosa jox ko ay fonction, taxawu ko, taxawu ak njabootam bañ màgg am liggéey. Sunu njiitu réew yi buñ doon def noonu, lu baree bari dana wàññeeku. Waaye kenn ku ci nekk rek na nga xam ne lépp lu waay def boppam la, ndax dangay naxe wala naxewul, ndax dangay xërtal ay tubaab ci sa ñi nga jiite ngir ñu moom réew mi wala ñu jël intérêt yëpp yóbbu seen réew. Yàlla xam ne ëllëg suñu borom dana la ko laaj. Waaye ku mën a doon, loo jiite lu mu tuuti tuuti tuuti, bu ko xeeb de, ëllëg suñu borom dana taxaw ak yow ci ab ruq, yéen ñaar dong mu la koy laaj. Sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen léeg-léeg mu lay laaj nga ñaq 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 ba lap ci sa ñaq ngir tiit rek.
Xam ne fa ngay mujje bu baax. Bokk na ci liy jagal société bi wattandiku lekk riba. Lekk riba yaatu na lool ci jamono, waaye lu bon la loo xam ne ni mu yàq jikko yi noonu la mën a yàqi économie réew mi. Yow commerçant bi jaar, na nga bàyyi xel la ngay peese lum tuuti tuuti, loo ca wane sunu borom moom laa yaxibu wala yaib, dara du ko fàdd, dara du lëndëm ci moom, ëllëg dana la ko laaj lum tuuti tuuti nag. Waaye ku mën a doon la ngay liggéey, xool ca Yàlla, fexeel ba benn riba bum ca toppe ci yow. Waaye bokk na ci bañ a liggéey te say mbir di dox ak a bëri, bañ a liggéey te say mbir di dox, ku la gis da lay bëgg a toppandoo, te nag am réew liggéey moo koy doxal. Léeg-léeg li ñuy woowe business wala teg xel, ñu woowe dóor mart, bari na lool. Léegi ñëpp buñ defoon noonu, kon dara ci réew mi du dox, te la ci ëpp ay tappale la. Bokk na ci liy yàq société bi, kenn ku ci nekk war ko bàyyi xel, mooy ger. Ñu koy wax corruption. Corruption lu mat a bàyyi xel la te bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom day bokk na ci ñim gën a jëpp ci àddina mooy kuy ger ak ka koy ger. Ba tax sax nee na sax da leen a far rëbb ñoom ñaar. Laana allahu raasi wal murtasi. Dawal sa oto ci télé bi, dajeeg ab policier, nga def lu dul yoon ci kaw télé bi, mu arrêté la, mu war laa bindal aw këyit, nga war koo fay loo xam ne ca keesu état ba la jëm. Nga làmb aw 2000 francs wala 5000 wala 1000 francs jox ko, mu bàyyi la nga dem, te lan koy jox ci poosam la jëm. Loolu mooy ger. Léegi nag borom xam-xam yi dañoo wax ni bu dee da nga nekk ci réew moo xam ne la ngay lijjanti noonu rek nga mën a def ngir jot ci, te ku ne xam ne suñu réew mii bari na looy lijjanti, boo deful noonu doo ca jot. Loolu nga leen a jox ne leen njëgu guro la wala njëgu attaaya la, ba ci këyit yi ngay lijjanti ci tribunal, muy këyitu juddu wala carte d'identité wala lu mën a doon. Léeg-léeg fa askan ba di jaar, boo bëggee lu gaaw da ngay bokkal waa ji dara rek, bu ko defee mën la nangam nañ fi ñëwaat, nga ñëwaat mu jox te la nga koy jox ci poosam la jëm. Loolu mooy corruption, lu bon a bon la. Léegi nag bu dee yoon boobu rek nga mën a jaar ngir la ngay lijjanti sotti, kon yow ma koy joxe day amatoo ca bàkkaar, ndax réew ma moo yàqoo noonu. Waaye kan koy jox de la muy dajale lépp ci biir bi riba la. Moo tax nga gis koo xam ne day bëri alal lool, ay bien di dox, waaye ci ñuy gën a sonn ci àddina ci lay bokk, ndax alal bi amul barke. Fo oto gën a rafet, marque oto bu génn moom mooy te njëkk am ca lay bokk, di tabax ay kër di dajale, te ndekete yoo nag loolu lépp teewul dund bu metti lay dara jëru ci àddina. Mooy lekk riba rek ak lekk ger, lu mat a bàyyi xel. Waaye bokk na ci lii jagal am penc, koo mën a dimbale nga dimbale ko, bul xeeb dara. Loo tane nit ki dimbale ko. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Bu dee dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi am dañuy gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, moo fan la réew ma ñëw. Moo tax benn waxkat di wax ne yow mi am dimbale woo ka nga war a dimbale, bis dana ñëw ka nga waroon a dimbale doxee la gannaaw sàcc sa alal. Lu tax dimbalante bu amoon, bari na kuy sàcc, jikkoom taxut muy sàcc, waaye dafa nekk ci problème yu metti, te gis alal bi ni mu bëree ci réew bi ñu koy jaxas jaxase, mu ne nag moom bu bëggee am jàmm day dugg ci biir borom alal yooyu sàcc seen alal. Borom xam bi sax werante nañ ne est-ce que kooka dana am bàkkaar dana mu sàcc, ndax problème moo tax mu sàcc. Kon dimbalante dem nañu ba ñii woowe tubaab yi nga xam ne ay yëfar lañ sax, ñooñu ko gën a fonk ñun jullit ñi nga xam ne ñun rek ñoo ko waroon a fonk, ndax ci ñun la fekk baax nag. Xeet ya ñu jiitu woon fonkoon ko lool, kenn ku ci nekk daal lijjanti sa soxlay moroom ak sa yittey moroom ngir xam fan la situation toll nga mën koo dimbale. Bu teg li xew léegi, da ngay lijjanti sa mbokkum jullit ngir xam fan la situation toll nga weer ko. Lu mat a bàyyi xel. Bokk na ci lii yàq ab société mooy ak yàq, yàq bu bari bu tasaaroo cim réew.
Sunu boroom day jëpp waa réew lañ doon lijjanti duñ ko amati, la yomboon ci ñoom day jafe ci ñoom. Sunu boroom wax na ci Alxuraan ne bu leen yàq, wala tufsidu fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Bokk na ci li ma bañ lool mooy ku yàq, waaye waxaat ne bu leen fekk luñ defar ba noppi ngeen ko yàq. Loo mera mer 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 bul yàq. Booy manifester am nga droit manifester, waneel sax mer, waaye bul yàq. Rawatina nag ngay yàq loo xam ne peuple bépp ñoo ko moom. Bu ëllëgee lañ koy defaree sa alal ci lay duggaat, économie bi di wàññeeku nga koy yëg. Bokk na ci liy yàq ab société xeebaate. Xeebaate bu amee cim réew, nit ki bu la joxee cër, fonk la lool, teg la fu kawe, bis bu yëgee ne xeeb nga ko du la tege fenn. Bant yi muy romb ci mbedd yi sax lay gën a jox cër ci yow. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daañu koy wattandikuloo, wax ci Alxuraan moom suñu borom ne kenn bu mu xeeb kenn, laa yasxar qawmun min qawmin asaa. Yonent bi wax na ci beneen xadis ne yaa ngi romb nit di ko xeeb lool, di ko xeeb lool. Lu tax nga koy xeeb? Xam-xam bu bëri bi nga ko ëppale moo tax nga koy xeeb, alal ju bëri bi nga ko ëppale moo tax nga koy xeeb, wala askan wi nga bokk, donte askan wu gën a kawe amut, jikko yu gën a kawe moo am, waaye askan yépp ni ko Yonent bi waxe woon benn lañ fa Yàlla. Yonent bi nee na kooka ngay xeeb ëllëg yawmal xiyaam moo lay romb, bari na koy xeeb ëllëg yawmal xiyaam sa dugg àjjana ci moom lay jaare. Te da nga xam ne moom mii nga daan romb di ko xeeb. Moo tax Seydina Ali daan wax naan annaasu min jihati tamsiili akfar abuhumu aadamu wal Ummu hawaa fa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruna bihi fa tiinu wal maau. Mu ne nit bu ñëwee di namm ci yow ci askan wi mbokk wala lu mu man di namm ngir bëgg laa xeeb, nee ko ñoo bokk lépp, ndax sunu baay Aadama la, sunu yaay Xawaa, te ñun ñëpp ci suuf lañ bàyyi ko. Kon lii ngay namoo ak lii nga tax nga may xeeb ban la ak ndox. Kon koñ ñi bari na, danañ ci dikkaat insha Allah. Ñu ngi ñaan sunu borom jéggal ñu te yërëm. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna.